الله من الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وكما في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. وقال أيضا: استعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Alhamdulillah, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Kenn ku si nekk ñu ngi lay wàccee si sa wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla. Jotaay bi, wax dëgg Yàlla war naa see wax, waaye tey jii moom dama gëlëm, dama xamul sax lan laa si war a wax. Ndax wax dëgg Yàlla thème bi, maanaam Babacar, yow mi doon def muhadara bi, vraiment gëstu nga, gëstu nga bu baax a baax a baax, te xellante woon nit ñi xam li nga doon wax. Yaakaar naa ne lu mel nii moo taxoon Seydina Aliyu doon wax ne: "Radina qismatal jabaari fiina lana ilmun wa lil juhaali maalun." Yow yaakaar naa ne loo mën a am tey xam-xam moo la ko gënal. Te yaakaar naa ne ñi la doon déglu itamit te dégloo la xel si jotaay bi ak si gendeeku bi, ñoom ñëpp tey bëggee nañ si xam-xam. Ndax thème bi nga wax, thème bu riche la. Waaye soo gisee li tax ma wax ne Alquran moo ñu digal si nit ku fasoo baax da nga wuut sa suwaay, te mooy wasila. Wasila nag duhul ne jàng rek mooy mën a tax nga nekk wasila. Ab sëriñ daara day nit mën na koo nax bam jàngal la, waaye barke ba mënoo koo yóbbu te ñaqaloo ko. Kon maa ngi leen di gën a ñaax yéen daaira bii nga xam ne da ngeen ko dippee daaira boo xam ne bii nii xam-xam rek ko tax a jóg ak liggéeyal xam-xam. Seen xalaat bi xalaat bu réussir la te jub na itamit, te xelit mën na koo nangu, ndax conférence bi ni mu tëddee lépp yaakaar naa ne gën naa dëggal li dëppoog seen li ngeen ay woote. May wax ne doomu aadama daal yaakaar naa ne si ñett rek la mën a jëriñoo. Mooy doomu aadama bu yàqoo, sariatul islamiya rek mooy ki nga xam ne moo ko mën a defar. Bu jógee si période boobu te mënut saa defaroo, ku yàqu si sariatul islamiya, tariqa rek la mën a defar. Wante damay wax ne ba tey boo jógee ko si période boobu, ku yàqoo si tariqa, fayda Maulana Cheikh Ibrahim rek moo la mën a defar. Ku yàqu si fayda nag dootoo defaru si àdduna. Kon maa ngi leen ay ñax, di leen gërëm, di sant kii ngeen àndat muy Cheikh Mouhamadul Amin. Du ñu mën a wax ne waliyu Yàlla la, waaye li ñuy tegtaloo si waliyu Yàlla gis nañ ko si moom. Ku baax la, ku dal la, ku mën a jëflante nit ñi si seen dund ak si seen nekkuwaay, rawatina ndaw yi. Waaye dañuy wax ne Yàlla bu la naree dimbale si jamono, Daf lay soploo benn waliyu si waliyu Yàlla yi nga nekk si xolam. Bu boobaa force jëriñu dana am. Te gis naa ne jox ngeen ko gëddëm, ndax daje bii at bu nekk ñu def ko, su ma fi fekkee maa ngi fi ak yéen. Te itamit ñu ngi gën di ñaan Yàlla, Yàlla di ko gën a saxal, di ko gën a yàggal. Ndax daje boo xam ne bii nii, heure boo xamee ne bii pare nañ pour def ko, lii teew li nekk si bitim réew moo ko ëpp te bokk ak yéen jotaay bi. Wax dëgg Yàlla, daje boobu daje bu ñu war a bégee la. Cheikh Lamine, jërëjëf. Ji nga li nga ji sax na, meññ na, ñor na. Bu boobaa daal la ñuy waxoon rek, tuuti ukalaha kulla hiinin bi ñu Alquran doon wax, tase nañu ak moom si yow. Ñu ngi gërëm njaboot gi, di leen sant, di leen gërëm, di fas yéene di ànd ak yéen si seeni jotaay jamono bu nekk. Yan nañu si Yàlla di gën a dimbale. Ñi nga xam ne ñii jooyi na guñ woon, maa ngi leen ay wax ne leen na ngeen fexe ngeen jéem a joxe, parce que kat wax dëgg Yàlla, thème bii kii wax fi muy Aboubacar mii, su toogee ba am sësuwaay ne kii mooy suma sëriñ, sësuwaay la si man, te nga fekkee thème bi mu wax, wax dëgg Yàlla, bu boobaa bala ngay gërëm lëg, nga gërëm coy li wàccee xaloom lëg lekk si. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di la wàcce sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla gën a saxalal sa mbootaay, di ko ñaanal njaboot gi yëpp. Wax dëgg Yàlla, bëggoon naa guddal, waaye nag xëj na loolu la suma xaal tollu tey si pour ma wax ak yéen si loolu. Wa ma salika ala Allahi bi asisin. Ngeen baal ma àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, di sant suñu papa bi lu bari, di ko mastawu coono te bi ñu commencé ba léegi mu ngi bokk ak ñun jotaay bi. Ñu ngi koy sant ci loolu, di ko gërëm bu baax. Kon ñu jox suñu sëriñ mu waxtaanal ñu, tëjal ñu jotaay bi.
Alhamdulillah. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq naasiri al-haqq bil haqq wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maa ngi leen di nuyu nuyób lislaam te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, muy jàmm ak yërmande ak barke, yal na ko Yàlla sotti ci ñëpp. Maa ngi jagleel nuyoo suma xarit, suma soppe, suma àndandoor ci Yàlla, suma àndandoor ci baay, muy Cheikh Alhaji Mbay Jaase. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm bu baax, di ko wàcce wàcc waayam. Wax dëgg Yàlla, nit la koo xam ne ku sell la, te xam naa ne àndoo gi ñu ànd Yàlla rek la, ndax ne ko waxee ci arab, maakaan lillaahi daama watasal. Kon nag loolu la ni mu nekkee fii ci àddina, ba ëllëgee Yàlla yéex nañ ko xaritoo foofu. Al axilaawu yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illal. Kon yal nañu Yàlla boole ci mu tax ñooñu. Ngay gërëm bu baax. Ñu ngi nuyu itam sama jarbaat muy Mor Thiam, di gërëm Maxtaar. Waaye nag comme kay man jàngalekat la, yarekat la, danaa jubbanti tuuti. Maanaam, yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi. Yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti.
Fekk ñu ngi ci biir néeg bi, timis jot, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigal la wax, daa'iyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan munira. Loolu la waroon ngeen laablu, timis jot na. Loolu mën naa leen ko wax ci suuf, waaye dama koy wax ci kaw, ndax kuy jubanti dangay wax na mu amee rek. Boobu njumte bu ndaw la, du dara, yàqu ci liggéey bi dara. Beneen bi, ki doon jiite xaw ma kan la, déggu ma mu wax bismillahi rahmaani rahim bi. Nit nag li muy jàng, Mbaw wax na leen ko léegi, pas-pas, aqida. Suñuy werante ci ñaar, bii moo baax waaye bii a gën, wala bii ku ko bàyyi mu yàqu, bii ku ko def mën naa am sib nañ ko waaye du yàqu sa jaamu, def ko gën a wóor, te mooy bismillahi rahmaani rahim. Dinañ ko jàng su ngeen di julli. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Su ngeen xamoon ñaar yooyu jokkaloo, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sew sew bi ci nekk, ku ko xam doo ko tàqale mukk. Buy wuti tur Yàlla mag yooyu seeti ko. Kon nag bismillahi rahmaani rahim ak alhamdulillahi rabbil alamin, soo jàng Fatiha day jokkaloo. Suñ mazhab bi, mazhab Malik, moo wax ne sib na ko ci jullik farata ak a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, waaye sib la wax. Te itam rot na ci Malik yeneen riwaayaat mu indi ko. Kon nag
Nga baal ma si gàgganti boobu. Alaaji Abdoulaye gàgganti na ma sa Washington si masala boobu. Nekk nañ fa ba timis jot. Mu ne ma demal nga jiite nit ñi. Maa ngi ko defee si kër Maahi Caam si Washington DC. Biñ pare mu ne ma jiiteel wasifa wi. Ba may jàng, wax dëgg Yàlla, alhamdulillah laa dale. Ba wasifa bi jeexee ba ma ñëw, mu ne ma: "Ah, yow doo Saafi yu?" Ma ne ko: "Ah kay, ah, Saafi yu laay roy de." Mu ne: "Ah déedéet, boo roy Saafi yu da nga wax bisimilah." Ah, waaw. Keroog laa ne dootuma julleeti mukk, ah, di dalee si alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, nga baal ma.
Waaw, xam nga lu nekk rek xam-xam, comme ci jàngale lay nekk, dafa am wuute. Ñii ne duñ ko wax atol, ñooñu nag seen julli moom mën naa am wóorut. Ñii ne ah kay, dañ koy wax ndànk ci suuf door a wax alhamdulillahi rabbil alamin. Yow nag soo déggee nit ki julli nga roy ko ca, kon mën naa am yooyu li ngay julli yëpp amaana yàqu na. Te julli mooy bopp yëf yi. Bu loolu passé, maa ngi leen di nuyu, mooy seen yaay Abraham, ki nga xam ne mooy kilifa kër gi. Kon maa ngi koy nuyu ci wuutu leen ci yéen. Maa ngi nuyu Ajaratu Balxiis, maa ngi koy nuyu di ko ziyaare, di ko ñaanal Yàlla may ko wér mu yàgg fi lool. Di nuyu njaboot gi yépp nag. Suñ goro yi, suma goro yeeg, macha Allah, moo xam goro yu góor la, moo xam goro yu jigéen, nuyu naa ñëpp, ziyaare naa ñëpp, waaye rawatina suñ dëkkandoor yi. Suñ dëkkandoor yi ñoom itam ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne dëkkin bi rafet na, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di sàkku seen ñaan, yal na Yàlla defal ñu jàmm, sutura. Mu ngi may wax léegi ne Zeynabu di soxna si Alaaji Mbay mu ngi fi toog, kon ñu ngi koy nuyuwaale. Dërë yaa ngi koy jël Zeynabu Jànq, maa ngi lay nuyu di la siyaare, di ñaan jàmm, Yàlla barkeel seen njaboot yéen ñëpp. Macha Allah, gërëm nañ leen, sant nañ leen. Bu loolu passé, Oustaz Mbow Babacar, gëstu nga, gëstu nga bu baax a baax a baax. Waaye yaa ngi doon wax ci Maodo boo xam ne ñu ngi koy waxat, dafa mel ni mustawa la bu kawe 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 ci. Moo taxoon ma ne la tënkal tuuti, parce que gëstu bi nga gëstu nii, na nga ko bind, yaxal ko, bàyyi ko fi, ndax njëriñ lu rëy moo ci nekk. Maa kutiba xarra wa maa xufisa farra.
Kon bind dafa am solo lool. Na nga ko toppatoo bu baax a baax. Man sax bu paree soxla naa ci, incha Allah. Mu ngoog. Kon nag, waaw, da nga koy defaree di ko jaay rek, wecc ko, weccee ko rek nga xam ci dara. Dégg nga? Sidi Barham taaliq yi, alhamdulillah. Léegi nag, mawduu bi ma wax ci tuuti. Mbaw junj na ko, Sidi Barham wax dingat gim dingat, kontoor gim kontoor suñ maam Aadama ci kanam Yàlla tabaraka wa taala. Kon kooku moom noonu la boo xam ne moom nëbbu nooneem, noona noona. Kon nag seetal lam defloo suñ maam Aadama ak suñ maam Xawa. Wa qaasamahuma. Maanaam kon ba léegi am na ñoo xam ne suñ la bëggee yàqal, dañ lay duggee ci diina. Sa pas-pas la ñuy jéem a jaar pour jéem a yàq sa fikra. Loolu da ngeen bàyyi ko xel, Iblis noonu la def. Parce que xam na ne Aadama ak Xawa gëm nañ Yàlla, mu gëñal leen ci Yàlla. Loolu tax ñu nangoo def la mu wax. Kon nag léeg-léeg ci jamono ba tey am na koo xam ne dina ñëw pour yàq seen pas-pas, waaye daf leen di ñëwee ci seen diine, ci seen pas-pas, mais ni li muy wax lu baax la, wala li mu leen bëgg a nasiha lu baax la, waaye fekk daf leen bëgg a yàqal. Loolu kon sew sew la boo xam ne ngeen bàyyi ko xel ci tomb boobu. Suñ demee ci tubaab yi, xam nga, gis nga njàng mi di majlis, njàng majlis, na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Maanaam, waxuma ne njàng yi ci school yi baaxul de, ah kay, lu baax la. Njàng majlis, danga ciy jëlee ay yëf, mooy yar, teggiini nooy toogee ci jotaay, lu am solo la. Teggiinu ki lay jàngal, nag nga koy bàyyee xel. Toog ci ronam, mu toog ci kaw tiim la, leer gi wàcc ci sa kaw. Lu am solo. Moo tax sëñ Ibrahima radiyallahu anhu noonu na, boo ko seetee ci maanaa rek, ban moo ci gën a barke? Kii jàng ci school bi di jàngale dafay taxaw di bind, ñi muy jàngal ñooy toog, macha Allah. Moom mu nekk ci kaw taxaw rek di sonn rek, mu ngi ci kaw bind, mu ngi kii. Kon boo seetee majlis nag, toog, ñi toog ci basang bi, nga tiim leen di leen sotti, boobu du am solo la. Kon njàngi majlis te it da nga fa jëlee wolof, ndax gis naa ne am na ñoo xam ne wax wolof bu leer léeg-léeg dana xaw a jafe. Kon nag soo bëggee dégg wolof dëgg dëgg dëgg, jàngal majlis te bàyyi xel ci ni ñu lay jàngalee. Du ne damay def daawa pour ñuy jàngale majlis, déedéet, waaye dama xam njëriñ li ci nekk. Nit mënta dajal lépp benn yoon. Baraam junj la ko léegi, dama leen ko dee wax. Ma ne ñun de jamono yi ñuy jàng, kenn ñemewut a téye beneen book wala ngay xool leneen lu mooy ak book ñu lay jàngal. Ndax sooy yar nit ki, bëgg pas-pasam dëgër, lu ci dugg rek mën na ko jaxase. Am na ñenn di ma wax di jëlee yenn masaayil ci internet bi, may leen xam-xam képp koo jëlee ci internet bi ak foo ko mënta jëlee, leerlu ko ci keneen ku la ëpp xam-xam. Ndax du ne liñ fa bind yëpp lu wér la. Benn waaye mooy dugal fikraam, bind lu ko neex. Bi ñu nekk ci Azhar, docteur bi ñuy jàngal dafa am lu ñuy tuddee saxaafatu sawda. Yéen a ngi doon wax ci média yi, ci journaliste. Saxaafatu sawda, ñoom xaalis rek leen yitteel. Dañuy jël lu rafet ñaawal ko, jël lu ñaaw rafetal ko. Su fekkee da nga nekk ku am xaalis, di leen jox ñuy la defal di aaya, soo demee ba sa loxo xaw a wàññeeku, donc ni ñuy yàqee sa affaire mooy diw de ku bëri xaalis la, waaye ak a mën a kii joxe. Su ko defee xam nga ni ñu ko yàqee, waaye nag bari na koy def loolu, fekk na lu mu ci jublu baaxut. Xam nga léegi mel ni noonu koy defar, waaye mujj na yàq. Saxaafatu sawda day liggéey noonu. Dafay mel ni ku lay waxal lu baax, waaye dana dugal ci biir. Léegi da nga gis taalif benn téere, unwaan bi neex lool, rafet lool. Waaw, unwaan bi rafet lool. Boo gisee téere bi rek xemem ko. Daf la koy xemem loo pour nga jënd ko.
Soo demee ba ci biir nag, ci ngay fekk lam la ko lam jublu moon mooy daf ci def loo xam ne mooy jaxase sa xel bi. Da nga toog ko taxaw ak xalaat ci moom, loolu ci bëgg pour yàq sa xel. Mu ngi mel ni jaaykat yi léegi rek dañuy jël marchandise bi rafetal ko rek tay. Boo ko rombee da nga ko xool xemem ko, waaye boo ko jëlee boo fekk dara ngelaw rek la, amul benn njëriñ ci xam-xam. Loolu am na ñu koy jëfee ci jamono ji. Moo tax ndaw yi, ni ko ba waxee, jàng da ngeen jàng de, te bu leen jàng jàng lu nag, da ngeen di jàng lool pour xam, waaye bu leen di jàng pour werante. Da ngeen di jàng te Yàlla tax, jàng pour dund, jàng pour jëriñu, jàng pour jëriñ ñi leen di déglu. Waaye maa mën a wax, bu leen jàng ngir loolu, déedéet. Loolu maa ngi lañ koy dénk, di ko dénk sama bopp. Wolof Njaay wala boog arab sax ko wax, takalam tu'raf, boo waxee ñu xam la. Waaye nag ak fa ngay waxee ak na ngay waxee. Xam nga tey boo demee ci Baay radiyallahu anhu, yéen ñëpp jàng, ñu bëri ci yéen jàng ngeen Ruuxul Adab. Xanaa feebar yooyu nga xam ne dafay nekk ci bakkan, nekk ci roxo, nekk ci xol, kan moo ko mën a faj? Soo demee ci borom majlis day moom dafa féeg léeg-léeg mën naa am feebar rab yooyu ci biir ni mu lay jàngalee mën naa saafara ko. Te feebar yooyu moo gën a garaaw. Xam nga jullit ñi dafa mel ni wax ji yëpp xaswul fikri yi du sax lislaam rek ko tax a jóg, mooy yàq jikkoy àddina bi yëpp la. Boo ko seetlee ñëpp rek lañ bëgg a yàq. Bëgguñ ñoom àddina bi nekk ci jàmm, ndax ñoom bu boobaa seen marché du dox. Te ñoom dañoo bëgg marché dox, loolu ñu leen yitteel mooy alal rek, xaalis rek, luñ mën a dajale rek. Te itam fariq tasud, jumla jooju ñu ne Jamal Abdel Nasser, président Égypte bu njëkk, moo ko ci ko wax, fariq tasud. Soo fekkee mbooloo takkatoo ba pare, yow boo bëggee def mbooloo da ngay fexe mbooloo mi tas, su tasee nga defar sa mbooloo yow. Loolu itam bëri na ci jamono, ngeen bàyyi xel ci loolu. Waaw, su ko defee bàyyi nag demal ci ay jàngale bàyyi fama Napoléon wali leen wa markasum bi moo waxaa ilayhim xale an ka xabaala. Ah, kon ñooñu nga xam ne ñoom la ñenn ñi foog ne ñooy borom xalaat yu rafet yi, ñooy ñu ngi déedéet, bàyyi na déedéet. Napoléon Bonaparte, Napoléon xam nga dafa muus. Xam nga France toll na jamono ko falu yaay tudd Napoléon, yow la ñuy wax Napoléon. Su ko defee bi mu demee moom Égypte, dugg Égypte, dafa dem dugg Azhar, mel ni jébbalu na ne jullit la. Waaye lépp la lan moo ko tax def ndax mën a def liggéeyam. Jamono ji da nga ko gis koo xam ne kii dafay ñëw, xam ne bu tuubee, surtout ci mbooloo yi, bu ñu ko sànnee ku ne dara rek mu am xaalis, mu ñëw damay tuub. Dana dëgg la, am na ci ñu nekk dëgg, waaye lu yëpp dana maanaam pexe yi dafa bëri ci jamono ni ñu yàqee. Te jullit defe naa ne warta nekk koo xam ne ku ñëw rek nax ko dem, kan warta nangu loolu. Nit dafa war a jàng xam, waaye am fayda nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laa takuna imma in ahsana ahsantu maahum, in asaa'u asa'tu maahum. Déedéet, lu nit ñi def rek ma ba ànd ak ñoom, déedéet. Loolu ko am xel du ko def, ko am xel du ko def. Da ngay seet liy njëriñ nga xam ci ak ñoom, lu dul njëriñ nga bañ moo ko def. Loolu kon jàng dafa laaj teey, dafa laaj dégg, dafa laaj xam, dafa laaj njàmbaar, am fayda. Yooyu bu dajewut, xam-xam bi mën naa am yàq lay gën a mën ci defar. Kon su boobaa maa ngi leen di dénk ngeen di bàyyi seen xel bu baax ci Alquran al Karim. Dara génnu ko, dara génnu ko Alquran. Soo koy jàng di ko seetantal, seet xisas yi passé, pexe yi nga xam ne naafiq yaa ngi ko doon def ci jamono yi ju nekk rek nag. Kon su boobaa nit war a bàyyi nit na la gëñal, gëñal la mel ni nga ne kii ku baax la, kii wa yashhadu llaaha alaa maa fi xam wa huwa aladul xisaam, ngay gëñ naa ne kii, waaye fekk noon bu mag la. Waaw, yow nag seetal sa xol bi. Gis nga xol waxtu woo xamee ne illaa man ataa bi qalbin salimin, qalbin salimin. Bàyyi dafay wax radiyallahu anhu ne Wa siyaabaka fatahhir. Loolu yére yi nga sol, parce que yére yi nga sol mën nga koo fóot ba mu set, ñu paase ko ba muy tàlli nga sol ko, fekk xol ba nga tilim. Xol ba gën a tilim lépp luy tilim. Kon xol boobu la yow nga fóot ko, nga raxas ko, génnee ci kañaan, génnee ci rëy, génnee ci njistal, génnee ci lépp loo xam ne jikko yu suufee la. Kon loolu noonu ngay dundee yow ndaw li, soo bëggee màgg, su ko defee nga nekk koo xam ne kii ëllëg royukaay ngay doon. Soo waxee ñu déglu la, parce que Yàlla mooy wax ci yow. Ku Yàlla wax ci yow nag, xam nga dafa mel ni dañuy jàng ay ahadis yoo xam ne dañ ko gëmul wala xamuñ ko. Hadis ba dem ba dem, ma zaala abdi yataqarrabu ilayya bi nawaafilil xayri hattaa ahbabtuhu. Lu fu mu demee dafay dem ba àgg fan, ku doo rek. Yàlla nag ku mu nekk say nopp, nekk sa loxo, nekk say tànk, nekk say bët, ndax da nga juumati? Kon Yàlla dafa am ay may. Léegi nag ñu ngi dem di jaawale, maanaam xéefar yi waxoon ne dañuy topp seen waajur ya, am na ci jamono ñuy jël pour ne sëriñ si lañ nekkoon réer la, bon ku leen topp am dégg nga ñu ngi topp suñu bàyyi rek la. Déedéet, loolu bokkul. Sa bàyyi bu nekkee ci lu baax, topp ko ci, su nekkee ci lu bon nag bàyyi ko fële, loolu rek. Te du ne ku mën a wax rek borom xam-xam la, du ne ko mu ndax Baye Ibrahima Niass radiyallahu anhu noonu na ma xam-xam, noonu na ma réer dana gën a bëri. Mu ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ma yéen nag am ngeen problème. Mu ne ko ah, mu ne ma ndax da ngay nekk ci mbooloo, yow ngay borom xam-xam, ñu waroon laa déglu nga wax, duñ la déglu nga wax, dañ fay nekk di wax waxi caaxaan ba yegg si ci yow, yow boo commencé wax mbooloo ma tas, daanaka doo am looy wax ba yow. Te itam li ci gën a métti mooy da ngay toog xam ku jóg wax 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 ba pare daal li may wax kii nii xam ne kii borom xam-xam xam ne li may wax ne dëgg la, nooy def, foo jëmati? Moom dajale na lu ko neex rek daal di joxe ne kii li may wax kii xam na ci dara. Moo tax ba yow mu ne ma réer dafay gën a bëri. Ma ne ko ak lan? Mu ne ma léegi xaalis am fu ne ñu fay tabax jàkk, fu ne ñu fay tabax jumaa, te buñ xasee ba ne la yow te jumaa ku ko tabax xanaa nag pour ko foog nga imaam, ku tabax jàkk xanaa foog nga imaam, te buñ ne la yaay imaam bi rëy ngaa jàngeeti te amaguloo xam-xam, kon foo jëm? Kon foo jëm? Réer dafay bëri. Kon nag yéen bu leen bokk ci loolu. Maa ngi leen di laajee bi it, dama leen a sopp, dama leen a bëgg, dama leen a yéene jàmm, dama bëgg ngeen texe, dama bëgg ngeen jëriñu. Loolu nag tegtal rek la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat xam nga lu mu daan defal, ah, wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim. Kon tegtal yoon bi la, waaye la tahdi man ahbabta ñëwaat na. Ah, kon may itam loolu la, na leen lii day man ci laa jaar, lii mooy yoon ku ko def dana jëriñu. Waaye nag bu leen di fàtte ndigal, isnu ndigal. Ñu ne def lu baax topp ndigal ko gën. Lu baax a ngi nii de, baax la lool, rafet na, waaye ndigal a ko gën nag. Alquran suratu Hashr defe naa la, maa qata'tum aw taraktumuha fa bi isnillah àggut ah ba yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi, defe naa xare Xaybar, tàndarma yeeg meññeet yeeg lépp macha Allah mu ngi commencé mbereng. Loolu baykat a ko xam nag, xam ne fi mu ne àgg na foo xam ne ñoragul naa, waaye boo ko laalee mu yàqu. Foofu la tàndarma yi toll ak yeneen meññeet yi ci biir tool bi, banaan yeeg yëpp. Ñu gaw xéefar yi mu yahudi ubbi ko jafe. Yonent bi ne ñoo fi gën a bëgg xalal, dem leen ngeen gor tàndarma ya. Suñ gisee tàndarma yi kii rek dañ ubbi tax su ko defee ngeen mën a xeex ak ñoom. Almuhim am ci lenn ci saxaaba yi gis ne ah loolu day tàndarma yi fii ci tool nii loolu yàqu la. Alxuraan ne leen déedéet, su ngeen demee ba ci tàndarma yeeg tàndarma bi ngeen dog bànqaas yaag bi ngeen caat ci gi beeg bi ngeen dog ci reen baag yépp, man Yàlla maa leen ko digal. Alxuraan laa ci wax loolu ba bismillah, ah ba bismillah. Kon ña doon gis ne bàyyi garab yi moo gën a rafet, waaye ndigal la gën ñëw nag. Ndigal bu ñëwee la dara xamatu, def rek. Ndigal ci Yàlla defal rek. Yàlla yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moo ko wutu. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam yi wér xam-xam laa wax de, te ragal Yàlla, ndax Yàlla Xam nga waa ji nga doon wax noonu, borom xar mi, ah, man dama ne su ma ko doon misaal, xam nga xar du xar nga wax, xar dafa rëy, du ma ko misaale muus, ndax muus dafa tuuti. Da ngay wax xar ak xaj kay, xanaa boobu tuuti boobu wala kii. Ah, dégg nga, yaqin kooku dafa amul yaqin. Yaqin la ñuy wut. Yaqin. Yaa ayyuha llazina amanu aminu. Aminu ñaareel gi lu mu jëriñ? Amul yaqin. Kon yaqin mooy la am solo ci doomu waxtu nit ki amee yaqin rek, kenn dootu ko mën a gëf. Aliou Diagne noonu na, rahmatullahi alayhi, bàyyi jërëjëfati, ndax defar nga ñu ba nga xam ne dara du dugg ci ñun ba soppi ñu, duñ dugg ci dara ba jaxasoo. Wax ba mu solo, dara mënta dugg ci ñun ba soppi ñu, waaye ñun tam duñ dugg ci dara ba jaxasoo. Daa mën ñu ngi ànd ak suñ dal rek, ñu ngi ànd ak suñ tekk. Loolu mooy doomu aadama, kooku mooy nit. Nit dafa war a am tawazun. Bokk na jàng nag, xam, jëfe. Awalul ilmi bi taallumi wa awsatuhu bi tafahumi wa axiru bi fahmi wa manfaatuhu al amal bi muqtadaahu. Kon mooy waaye nag léeg-léeg musaahabatul asraar yi tuujibu al istixfaaf bil abraar yi. Ànd ak ku ñu bon, ànd ak kàccoor dafay tax léeg-léeg nga xeeb ku baax. Kon kuy àndandoo nga war a àndandoo bu baax. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Dafa mel ni jotaay bi sax ndax yi daan sax te siyaare bi ñëwul. Ah Mbow, jërëjëf, jërëjëf Seck Saïd, macha Allah, yaa fi njëkk de waxtaan foofu naa. Yow itam sa waxtaan neexoon, jërë ngeen jëf. Ah Kebe, macha Allah, gërëm naa leen yéen ñëpp, sant naa leen yéen ñëpp. Mor Thiam, ñu ngi lay gërëm di ñaanal. Ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp, dëkkandoo dañ ma ko waxee, mënuma jaar turu ku ne, waaye yéen ñëpp maa ngi leen def sama xol, bëgg naa leen. Sidi Bara, ah kan yéen tudd naa ko kan da ngaa bëgg ma tuddaat ko, yéen ñu ne ma tuddaat ko, tuddaat naa la Fatou mu dam, ah Fatou Gerte, waaw baax na. Waaw, kon jërë ngeen jëf. Ah kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Lii laasumaan la, xam ngeen laasumaan. Waaw, su ko defee siyaare bu Yàlla defee, yal na fi Yàlla jëlee feebar bi. Feebar bi ñuy wax Covid, xam nga Covid la, xam nga nangam la, yal na ko fi Yàlla jëlee, yal na ko fi Yàlla jëlee, yal na ko fi Yàlla jëlee. Du kenn kat, ñun la feebar bi, bu kenn tuumaal kenn, ñun la. Waaw, ñun la. Nañ balu Yàlla rek, nañ jégalu Yàlla, nañ tuub jëm ci borom bi tabaraka wa taala. Xam nga tuub, gis nga nit Yàlla lim tëral dafa nekk njëriñ ba pare te doo ci lor. Xam nga astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Riwaaya ñëwul wax loolu. Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu anhu mu ne la qul astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum, xem fa. Ndax wa atubu baatab tawbatu dafa am charte yu ci nekk. Istighfar moo gën a wóor tawbatu. Dafa am charte. Charte yooyu nag, ah, comme que mën naa am nit ki léeg-léeg mu jàdd, waaw, del balu Yàlla rek. Wa atuubu ilayhi baax na de, waaye wa atuubu ilayhi ndax da nga mën a tuub, charte yi ci tuub ndax da nga ko mën a def. Moo tax njàngale nit Yàlla dafay seet loo xam ne du la gaañ, mooy la defal lii. Su ko defee keneen mën naa ñëw ne ah kii dafa dog lii wala dafa déedéet, dafa am lu dog. Ñenn ñi nga xam ne nag jàng nañ di seeni morom di waxee neneen wala ñuy defee neneen, ne leen rey jàpp ci ñoom rek, jarul werante, bu ci kenn werante kenn. Xam nga lu Baay waxoon radiyallahu anhu, ah, nahnu fil azkaari wa antum fil inkaari. Di leen weddi rek, ñun ñuy sikkar rek, ñun ñuy tudd Yàlla rek, ngeen ñuy weddi rek, baax na, baax na, waaw, alhamdulillah. Xam nga itam nag dal, waaye xam nga dem ci julli, kii jiite mel ni man, Alxuraan ji naqari lay jàng, man te mënuñ maxaari, mënuñ dara. Yow nag jàng maxaari ba yee kayit yëpp, waaye sa xol baa ngi naqari, yaa ngi xam xamoo julli, yaa ngi ba jàng waaye Parce que yaa ngi seet ndax tànk yi xem naag mag yi xem naag, maanaam protocole boo xam ne yow dafa mel ni da ngay dem ba ndax da nga mën a am mbir yi doy waar. Kon nag maa ngi leen di wax ne mag ñi seen liggéey ku ci jaar doo yàqu, mag ñi seen liggéey ku ci nekk doo yàqu. Mag ñi ñoo tabax li fi ne, keneen mënta ñëw lu dul ci tabax yi mag ñi ci nga tabax, soo ko defut li nga tabax dina màbb. Maa leen ko wax moom. Te da leen ci boole ñaan nag, tawasul ñaan ci la bokk de, ñaan ci la bokk nag. Yal nañu Yàlla boole dimbale, yal na Yàlla nangu jotaay bi, yal na nangu ziar bi. Damaa kontaan nag, moo tax ma waxee ni ma waxee.